Asalaamaaleykum, nuyu leen si beneen yoon, di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax. Seen mbokk, seen xarit Fatou Samba moo fi toog si seen programme bi nga xam ne nag ñu ngi ko tuddee Let's End It. Let's End It nag, saay boo leen ko déggee, dafa nekk waxtaan boo xam ne dafay ñëw fii jëmee si man, ñëw si yéen. Mu nekk loo xam ne dafa am solo. Yu baree baree bari dañ ko war a bàyyi si suñu société, maanaam dañ ko war a jël tegee ko beneen place. Let's End It, saay boo leen ko déggee rek, dinañ si waxtaanee topics yoo xam ne ñooy xew si jamono ji, ñi nga xam ne nag war nañ see bàyyi xel, muy nguur bi, muy ñun individual si, muy ku mun a doon rek, loo xam ne dañ si war a bàyyi xel. Tey nag ma am guest for the first time si Let's End It bi, ma indi leen guest. Guest bi nag nekk a young teacher, moom mi nga xamee ne nag ñu ngi ko gën a xamee si Fatou Secka. Fatou Secka nag ab ndaw la, nekk teacher si LK School, nekk nag ab youth activist bu mag a mag si biir Gambia, nekk nag di liggéey ak ñi nga xam ne ñooy Think Young Women, nekk di liggéey ak ñi nga xam ne nag ñooy Safe Hands for Girls, nekk it tamit Red Cross di fa liggéey. Maanaam moom nag si yëngu-yëngoom daal si yëfi ndaw yi ni ñooy demee kanam rek moo ko itteel. Tey nag may waxtaanee Let's End It si ndaw yi nga xam ne nag maanaam ñu ngi leen a break si li nga xam ne mooy seen wareef, mooy seen yeleef, mooy li nga xam ne loolu leen bëgga. Let's end against the youth. Suñ mënutee jox youth si opportunities, ñu bàyyi leen. Suñ leen a jox tamit opportunities, ñu jox leen ko te Yàlla tax, xam ne am belief ne dinañ ko mun a def. Waaye su ñuy jox youth si ay opportunity, di leen wax du noonu, noonu la, yéen youth si léegi doo leen ko mun a def. Fekk nag am nañ ay ndaw yoo xam ne si biir Gambia, nekk neen ndaw yoo xam ne macha Allah lay wax, ñu ngi def ba mu baax. Maanaam toogun rek di ko yaakaar si ay family, mbete it si ay li nga xam ne nag mooy institution, mbete it si nguur bi. Youth yooyu ñu ngi jóg suba ngoon, guddee bëccëg, just rek ku gis ne Gambia ngee dem si kanam. Waaye tamit suñu waxee youth yaa ngi def ba mu baax, dinañ wax tamit am na yenn youth yoo xam ne ñu ngi yàqa. Fan yi nag ñu gis ne li nga xam ne moo limbe réew mi di teachers yi ñooy strike, ñu ko ooyee nag Teachers for Change. Ñoom nag ñu ne den bëgg a nguur bi yokkal li nga xam ne nag mooy seen allowance, maanaam seen fay. Bu boobaa nag ki nga xam ne mooy lawyer Ousainou Darboe di suñu vice président, moom it nag gestu na li nga xam ne nag muy Teachers for Change. Buñ ko demee gis mu ne loolu, teachers yi suñ mënee toog jàngale, jàngale, suñ mënutee toog ñu dem uti ji li nga xam ne nag mooy teachers yu màgget yi, ñu ñëw bokkawaat si field bi jàngale, maanaam teacher yi nga xam ne ñoo retire. Tey nag ñu bëgg a am waxtaan ak ki nga xam ne nag mooy Fatou Secka. Fatou, nuyu naa la.
Waaw, programme bi ñu naan ko Let's End It. Lu doy dafa doy, te foog nañ ne time jot na pour ñun ndaw ñi ñu fexe changer lu bari si suñ réew mi, ndaxte suñ kàddu tey mooy njëriñ suñ njabootu ëllëg. Tooma noo ko waxee rek, Ousainou Darboe moom lu mu wax dafa rëy, lu mu wax dafa foor, ba pare lu mu wax dafa rëcculee si njiit. Ndaxte ñun foog nañ ne nit ki soo nekkee njiit, kaddu bal la, soo ko génnee mënatu la rafet. Soo xisee wax kaddu, pour nga jël kaddu ji defaraat ko dafay jafe. Ba pare Ousainou Darboe dafa nekk nit koo xam ne ñun dañ ko jox high regards, Gambien yi dañ ko jox high regards, ndaxte dunda na si lu bari lu métti, te foogoon nañ ne tey su demee ba amee place yu bari la ñoo gis si moom yoo xam ne dafa dimbale ndawi réew mi, loo xam ne dafa indi wecci wecci, waaye nekkul loo xam ne dafa joxe traite, loo xam ne dafa jox ndaw yi jànkuwanteel ëllëg ak suba lu leen a sonal. Dafa ne ticca yu ndaw yi nag buñ ko mitee, lu mu leen wax moo nekk ne tey di on the 28 si weeru septembre bii nii, suñ dellu wut si seen liggéey, dafa terminate seen service. Bala government dinañ terminate seen service, indil ñu retire teachers si. Ñun tam luñ yóoni teacher yu mag yi moo nekk ne nañ xam ne si luñ doon dundal lañ fiy fekkaat. Lesson plan nang leen a xaar, scheme of work leen a xaar, cog baa ngi leen faa xaar. Xale yi dëgër boppa yoo xam ne dañ tax bañ yàkkamti bàyyi teaching field bi, ñu ngi leen naa xaar. Léegi ñoom nag choice bi des na si ñoom, suñ nangoo Ousainou Darboe génnee fa ndaw yi ngir suñ luwaa buñ nekk bugg a jot te mënuñ koo jot, ñu nangoo dellu si si coono, well, they are welcome.
So yéen ñi nga xam ne yéen ay teachers yu ndaw yi, lan ngeen bugg a end?
Waaw, luñ bëgg a end dafa bari, ndaxte dañ gëm ne ndawi tey mooy magi ëllëg. Ñu jaar si lu bari, gis suñ teacher si, gis suñ waajur, ñeneen ñi seen waajur yi teacher lañ, bala am nga koo xam ne dëkka nga moom te teacher la. Gis nañ si luñ dunda dafa métti. Di nga gis ku teach for 20 at, mu nekk 20 good years, ba pare teacher boobu noonu sax seekul bu correct sax mënut koo am.
Yow nga ne yaa ngi teach, which is a very noble profession, liggéey boo xam ne ñëpp a ko fonka. Ba pare yow lu correct sax mun loo koo amal sa boppa. Léegi ñun mi nga xam ne ñoo nekk ndaw ñi nekk si teaching field bi, dañ nekk di advocate for change, comme noo waxee rek, let's end it. Ndaxte gëm nañ ne lu doy dafa doy. Te naka lañ ko bëggee moo nekk ne ñu bari ñu ngi si dëkki kaw bi, ndaxte yow xale bu juddoo Kombo, yaroo Kombo, magee Kombo, xam Kombo, géej gi sax musut koo jaala, nga jël ko yóbbu ko fu sori ba em ni Boli Banna, di dëkk boo xam ne ñun ñu bari dañoo dégg tur gi te xamuñ fu mu nekk. Courant jafe fa, ndox jafe fa, dundin jafe fa, dëkkuwaay jafe fa. Nekkut ne dafa jafe si ñu fa dëkka, waaye xale boo xam ne fii la yaroo, fii la màggee, war koo dem dunda, dafa jafe si moom. Léegi yow xale boobu fa di teach suba ba ngoon, at the end of the day allowance am yum soxla pour mu jot ko sax problème la. Loolu rek nekkut ne coono bi rek sax, waaye dafa warut. Ndaxte ñun dañ foog ne nit ki suy teach double shift, mu ngi teach suba bee ngoon bi, naka nga koo fayee suba bi 100%, ngoon bi 50%? Te su nekkoon ne moom teachut afternoon bi, da nga am keneen ku laa teachal afternoon, da nga koo fay 100%. Waaye not nga fay kooku 100% bi rek benn yoon. Nga gis ne moom si boppam da nga koo gën a motiver, gën koo jox doole, gën koo jox warugal, gën koo jox. Xam nga nit ki soo ko moomalee dara, may ko boppam, may ko yëpp, kooku daf dee jël daf ces yooyu si naxar buñ nekk di dunda, si métit buñ mun di nekk, GTU dara umput leen si. Teacher si, si luñ mun di nekka, suba, ngoon, guddi, bëccëg, GTU ñu ngi koo yëg. Ndaxte teacher soo save daa GTU sax, nu mu bon bon, at the end of every month sa tax yaa ngi faa yóbbu 50 dalasi boo xam ne ñu ngi ko faa save, te ak save-uloo ñoom, whether yaa ngi save ñoom, save-uloo ñoom, ñu ngi jël 50 dalasi every month si yow.
Every month ku nekk.
Every month si teacher, waaw. Léegi yow benn GTU wa, ñoom ñoo xam. Ndaxte ñëpp mënuñoo xam. Hardly sax suñu amee congress pour ñu wax beneen affaire la. GTU moom daal, man lu may wax lu Yàlla xam mooy loolu. Dëgg la, yeneen saa ñu ñëw si school yi wax wax yoo xam ne dañ laa mën a convince. Ndaxte man si suma bopp, bu ma starté teaching field, ñu ne ma ne ubbil ak GTU. Mag boo xam ne teacher la moo ses si man ne ma ne soo ubbee GTU naxar moo laa rey, ndaxte dangaa dem rang-rang ba soona pour nga withdraw sax problème la moo nekk. Ma ne ko hence maa ngi banque wi GTB, damaa continuer ñoom. Kon du ma seefaa GTU. Waaye damaa toogaat yeneen teacher yoo xam ne ñu ngi yàgg si système bi ñëw, ñu ne ma xale nga, da nga war a save ak GTU, ëllëg ak sibir soo amee problème di nga mun a jël loan si ñoom, di nga mun a def nii, di nga mun a def na la. Xam nga, sometimes dañ la dee jox courage to an extent ne danga dee wax ne waaw, dëgg la, xaaral ma start di save ñi, ndaxte aduna moom dafa gudda tànka. Ëllëg sometimes mun ngaa toog nga nekk si jafe-jafe boo xam ne yow loo nekk di save-al sa boppa, nga xam ne every time soo amee soxla rek da ngaa daw dem jëli ji ko si banque bi. Su ñëwee si GTU dafa different. Nit mun na laa garanti nga jël fa loan, lijjanti soxla boobu ak yooyu noonu yëpp. Ñu naan leen jërëjëf, appreciate nañ seen effort boobu noonu, amuñ dara luñ leen see wax. Waaye GTU lu nekk seen problème lañ nekku di waxtaanaa seen teacher si. Ndaxte yow teacher mu am naxar, ñu form committee, ñëw meet la, waxaa yow, explain la luy seen problème. GTU nu mu bon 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 bon, ñun dañ nekk ñoom seen ron. Dëgg la, ñu ngi under Ministry of Basic and Secondary Education, but we are also under GTU. Naka lañ nekkee under GTU? Dañ leen jël pour ñoom ñu nekk di jël suñ kaddu aagal ko fuñ bugga mu aaga. First time teachers si strike nañ. Lan moo waraloon strike bi? The same thing, ne allowance yi, suñ transportation allowance yi, accommodation, risk allowance ak yooyu noonu. Daanaka daal ñoom ñu nekk si province yi ak ñu nekk si Kombo yi yëpp seen problème yi dëgg la dafa xaw a differ. Ndaxte ñun mi nga xam ne ñu ngi within Region 1, am na allowance yoo xam ne nekkuñ di ko request because du suñ warugar, waruñ koo am. Yaa ngi understand? Waaye ñoom ñu nekk si provinces dañ gis ne seen warugar la, war nañ koo am. Ñu ngi lay those complaints, GTU yëg nañ ko, move nañ loolu noonu ak to board, from the board gars yi yóbbu nañ ko ba mu aaga fu mu war a aaga. Waxtaan nañ si loolu, ñu gis ne transportation allowance bi yokka nañ ko, am ñu ko receive, am ñoo xam ne receive wuñ ko. Ñu dem si loolu, nekk si loolu, nekk si loolu, holiday bi yëpp. Yow imagine, depuis July ba August ba September, GTU ak task force committee bi, still task force committee bi ñu ngi complain benn complain boo xam ne seen double shift allowance yi ak yeneen soxla yuñ yi nga xam ne allowance la dafa necessary, dañ ko war a am, nekkuñ di ko am. Man foog naa ne GTU waroon nañoo lijjanti loolu balaa school di ubbi.
Ndaxte yow mënuloo wax nit ki ne danga maa def njiit ba pare, at the end of the day lu la war sa diggante ñoom nekkuloo di ko def. Ndaxte ku nekk si ñun Gambia, ñun ñëpp, su nekkee ku nekk loo am problème boo am, dangaa wax ne danga war a am access to the government pour nga lee sa complaint, du mun a woo ko. Dañ am that communication channel. That communication channel lañ war a toppa. Teachers yi seen kaddu GTU la war a aaga, GTU aagale seen kaddu fu mu war a aaga. At the end of the day na GTU demaat to the Teachers for Change, ñu jox leen feedback. Waaye GTU defuñ loolu, ndaxte strike bi bu mu dooree, ñoom si seen boppa balaa strike bi am nañ problème ak benn boy ñu naan ko Ensa Jatta. Boy bi teacher la, daf doon save ak ñoom. Problème bi nu mu demee nag, ñu bari mënuñoo xam because dañoo accuse GTU, ñii accuse moom, bañ ko fa dóor, PIU officer yi dóor nañ ko, ñu yóbbu ko Mile 2 ak so on. Koo xam ne teacher la, mu ngee teach, mu ngee save ak yéen, su nekkee dafa cause a crime boo xam ne sax dafa deserve punishment sax, at least because of lu mu nekk di def ak yow, war naa tax nga respect ko ba du àgga to that extent. Yaayam dafa war a soona, organisation yu mu bokk muy programme bi ak ñooñu ñëpp dañ war a suffer pour ñu see how best la ñoo def bañ bail Ensa Jesus. For days mu ngi Mile 2. Léegi imaginal yow a teacher, yëfi savings rek, diggante savings, withdrawal, close account rek, yow teacher mu am si problème to reach to that extent.
Si yëfi savings rek.
So yow nga ne yow yaay a body, da nga boot teacher si ba pare, yow si sa boppa yaa ngi jotee ñoo xam ne yaa leen boot, nga leen nekk yóbbu si yooni luwaa, nga yóbbu leen through torture, ñu go through pain, te yow danga leen boot. Xam nga ne at the end of the day yow sa mbootaay dese na. Government bi ñu nekk nit ñoo xam ne GTU suñ leeyee suñ complaint si ñoom, ñoom tam ñu lee ko si ñoom. Ñun dañ expect na at the end of the day lu mun di happen ñuy binda review, because Teachers for Change ak nu mu bon bon, su nekkee bootaay ndaw la sax, i xale lañ. Dama laa wax dara, luñ mun di def, if you go through the social media danga ko faa fekk. Every day dañoo update nit ñi si luñ nekk di dunda. Ñun tam the same thing lañ imply, because communication fu mu am rek, waxtaan fu mu am, dialogue foo ko promoté rek, problème daf dee avoid. Waaye yow soo nekkee place amuloo dialogue ak nit ñoo nekk rek, gis nga daf dee indi problème bu mag.
Ñàkk waxtaan andi réero.
Soo jiitu yu loolu moo nekk seen problème, duñ waxtaanaa teachers yi, duñ mun a xam lan la teachers yi nekk di dunda. Dañ koo xam sax waaye duñ la déglu. Man loolu laa gom, ndaxte man suñ ma nee GTU teachers yi luñ nekk dunda GTU xamuñ ko, man dama la naan ne looy wax amut, amuloo foo ko wéer, because GTU dañ nekk di ñoo xam ne teachers yi suñ receive jee seen salary, foofu la ñoo waxtaane seen problème, foofu lañ ko dee waxtaane.
Maanaam
Soo duggee GTU, problème yi teachers yi, ku nekk yaa ngi dégg mu ngi lee different different complaint. Soo ñoom suñ nee duñ dee dégg complaint yi teachers yi, dañ nekk di wax lu leen de lu leen neex.
then let's end it, ah.
Let's end it. So GTU, you have a responsibility, and a huge one for that matter. Gars yi dañ am responsibility bu mag, a huge one for that matter, pour ñu try lu bari ñu wàññi ko. Nañ el di waxtaanaa seen teachers yi, ñoo xam ne dëgga ñii ñoo ñu teg place, am nañ responsibility. Nañ waxtaan xam lan mooy seen problème. Ñoom si seen bopp am na problème yoo xam ne du àgga si government. Man gëm naa ne GTU am na problème yoo xam ne mun nañ koo waxtaanaa teachers yi te du àgga si ñoom, ndaxte tey teachers yi su ñëwoon lee complain for this salary increment stuff, because seen demands yi yokka salary mu ngi fa. Man as an individual, man dama dee waxaat teachers yu bari, suñ waxee ma ne gars yi ne soo gisee ñun duñ dee mun a wax lu bari si strike bi, moo nekk ne liggéey yuñ nekk liggéey dafa bari, because youth workers lañ. Am na loo xam ne suñ ko defee rek, if you are a public figure, at the end of the day dañ la dee blame si lu bari. Ma ne leen ne waaye at this moment of the year suñ la nee mun nañ laa yokkal salary, government dañ leen naa wax luñ munut. Dëgg la, dëkk bi am na xaalis, waaye good, dëkk bi am na xaalis.
Ah, naka nga xamee dëkk bi am na xaalis?
Ñun waa ñun gis nañ, ñun gis nañ lu nekk di xew.
Ah, dafa jóg defaru. Let's end it, ngeen naan seetaan yi
Dëkk bi am na xaalis, traveling bu bari bi, spending bu bari bi, i 35 million dollars si spend ko si travel ak yooyu noonu yëpp.
la mooy xew.
Ñu ngi fii suñ lopitaan yi baaxut, tali lu Yàlla xam mooy loolu. Teachers yaa ngi complain, nurse yi strike nañ, yàggut la nurse yi strike ñu bàyyi. Lu tax ñu strike ñu bàyyi? Xaalis dafa am, ñu jël xaalis bi di ko dugal si loo xam ne warul see dugal. Soo government suñ nee Gambien si ne xaalis amul, comme suma benn xarit lu ma dee wax, mu ne ma ne if there is anyone in the country who don't know what is happening at this moment, then you are not Gambia. Kon nekkuloo Gambia. Yow nga nekk yaa ngi Gambia, yaa ngi gis traveling yu bari, yaa ngi gis toj-toj yu bari, ba pare yow nga ne xamuloo luy xew si dëkk bi, kon yow nekkuloo Gambia.
Déedéet. Ah,
Gambia xale bu ndaw sax buy dox si yoon bi, soo ko laajtee na la wax lu fi nekk di xew.
Yéen a ko déggandoor. Fatou mi naal Fatou Secka dafa mel ni dafa tàng jamono ji. Man ma moytu rek man mu boole waale ma ci strike bi. Waaye ba léegi rek sa waxtaan am na solo bu baax a baax. Ma bëgg a xam rek, comme noo ko waxee, nga ne dëkk bi fu mu nekk nii xaalis mu ngi fay ñëw.
Yaa ngi wax si li nga xam ne moo fi xew jamono jii. Bu boobaa rek ñu ni ñuy wax rek let's end it. Su ko defee ñu ñëw si li nga xam ne moo am solo. Teachers for Change dem leen meet ki nga xam ne mooy Ousainou Darboe. Am na ñi nga xam ne xamul lan moo xew, lan mooy woon meeting boobu noonu, ndax yow da nga ko gis face à face, ndax den la ko nettali, ndax da nga ko read si ay newspaper, naka la fa demee, na leer.
Waaw, attenduma meeting bi, waaye dañ am social media yoo xam ne Teachers for Change luñ mun di def dañoo update teachers yi. Whether teacher yi whether yaa ngi si teaching field bi, join nga strike bi, joinuloo strike bi, you are supporting them, supportuloo leen, whatever luñ nekk di def, dëgga neex Yàlla, gaa ñu ngi see dem yar ak teegin ak nu mun di mel. Dama wax suma diggante Yàlla, teacher yi ndaw yi ñu naan Teachers for Change, naa leen young teachers, di leen ooyee tur yu nekka, gars yi dañ luñ mun di def ñu ngi siy dem yar ak teggin. Ndaxte buñ mitee lawyer Ousainou Darboe, seen meeting bi start na well, it goes well, because ñu ngi toppa update nañ ñu everything that was going on. Ñu ngi doon follow the social media, ñu ngi xam, ñu ngi si suñ mobile yi, ñu ngi dégg information, xam nañ lu fa nekk dem. Meeting bi go na well, te moom tam in the beginning he welcomed them very well. Laaj na gars yi lan mooy seen problème, gars yi lee nañ seen complaints, wax nañ everything. Moom at the end of the day ask na gars yi series of questions yu gars yi answer ba pare. Moom lu mu concluded was this Teachers for Change, lu mu leen nekk di wax moo nekk na gars yi go back to the teaching field, let the strike end, or if they don't go back to the teaching field up to the 28, muy arjuma tey bii nii, their service will be terminated and retired teachers will be back to the teaching field. Loo xam ne it's a big disappointment from his side, dëgga neex Yàlla, because man dama expect ne lawyer Ousainou Darboe is an intellectual. That response to me was not to that standard. Man expectuma loolu si moom, because nit ki soo nekkee njiit, sooy wax da nga war a seega looy wax, seegaat ko, xam li ngay wax. Ndaxte yow tey teachers yi nga nekk di wax loolu noonu, teacher yu bari ñu ngi retire, ñu ngi toog seen kër yi, amuñ dara lu correct. Soo teacher yooyu noonu soo waxee ne di nga leen delloo si teaching field bi, da nga nekk di wax lu la neex, waaye possible ut. Koo xam ne dafa dunda si lu métti, torox si lu bari, nga ne yow di nga delloo si kooku si teaching field bi. Ousainou Darboe dafa wax lu ko neex, waaye xam na ne teachers yooyu duñ ko nangu. Te man duma nekk retire teacher, nekk retire teacher, serve as a principal ba nekk si dara, dem si high standard, pare ba toog, yow nga ne danga maa delloo si pour ma ñëw di defar lesson plan, scheme of work, di téye waa chalk, di teach students yi. Ba pare lu mu war a xam moo nekk education, there is reform, dañ am educational reform, am na standard yoo xam ne those retired teachers methodology yuñ doon use pour teach ak tey methodology yuñ nekk use di teach dafa differ. So yow soo bëggee indi ñooñu noonu si teaching field bi, moo nekk ne da nga bëgg a sonal teachers, teacher yooyu noonu, sonal student yi, sonal waajur yi. So Ousainou Darboe loolu dafa nekkoon loo xam ne, like, as the vice president of the Republic of the Gambia, ñun expectuñ loolu si moom. Su nekkul teachers yi sax, dama laa wax leena tey Fatou, pour nga xam ko, teacher yu bari ñu ngi within the Greater Banjul area join nañ woon strike bi in the beginning, because lu doon gaay wax moo nekk ne demands yuñ nekk di make dégg la dafa high, ba pare those in the provinces are having more benefit than those within the Greater Banjul area, because when it comes to this double shift stuff, am na teacher yoo xam ne ñu ngi si Greater Banjul area nekkuñ jël double shift, single shift la ñoo jël, ñu taalal seen ndox ñibbee. Dégg la ñu nekk si province, soo gisee ñoom ñu bari ñuy jël double shift, dafa nekk ne xale buñ jëlee kombo post la fa doo nangoo dem. So dañ am teachers problème, moo tax teacher yu bari ñu fa nekk ñu nekk di jël double shift. So da ngaa gis ne ñoom dañ am right pour ñu fight those benefit, dañ ko soxla, am nañ si droit pour ñu fight ko. Teachers yi weeda join nañ gaay, join nuñ leen, ñoom am nañ right pour fight si loolu. Waaye in the beginning teachers yu bari join nuñ leen. Kaddu Ousainou Darboe bi dafa merloo teachers yu bari to an extent ne démba rek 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 gaay ñu ngi am meeting Abuko school, dañ war a dem join teachers yi, pare sign a memo, sign petition, binda fa seen tur, seen employment number, school yuñ nekkoon, ne leen ne bés buñ terminate seen service, we also our resignation letter will meet them. So yaa ngi gis ne dafa nekk loo te def nga fajal ko ko nga ko si sootil xorom bala kaani foo ko wéer.
Xam.
Let's end it kon.
Gambia, Gambia, yéen a ko dégg, yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan jamono ji, ki nga xam ne mooy suma gan muy Fatou Secka, nekk ki nga xam ne nag ab ndaw la, nekk si Organisation si bari, lu mel ni Safe Hands for Girls, lu mel ni Think Young Women, lu mel ni Red Cross, nekk tamit teacher si LK School. Ba léegi rek Fatou, am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne teacher si tamit jamono ji di suma kaddu, waaye kaddu gaay la ne den fuuy. Jamono ji nga xam ne moo fi passé, gaay ñeme ñun tona strike bi mooy the first time in the history of the Gambia ñu déggal teachers yaa ngi strike si lu gaay jot a xam. Nag maa ko wax de, gaay yaa ko wax balaa nga may
Waaw, waxuloo ko. Man dama bëgg nit ñi ñu xam ne jamono dafa wéccu. Nit ku nekk, dama la naan ne Yàlla daf ñu binda pour lan? Ñu jaamu ko. Ku nekk si ñun yaa ngi dem school. Lu tax ngay dem school? Da nga bëgg a am xam-xam. Lu tax nga bëgg a am xam-xam bi? Da nga bëgg a nekk dara. Lu tax nga bëgg a nekk dara? Da nga bëgg a tekki. Lu tax nga bëgg a tekki? Mun a toppatoo sa waajur. Kon lu nekk dafa am question. Am na loo xam ne yaa ngi koo def si kaw aduna, dafa am lu tax nga koo def. The same thing moo implies. Dañ fi amoon koo xam ne moo fi nekkoon, ñu bari ne gom ne démocratie amu doon si dëkk bi, ñu bari gom ne lu bari nag nit ñi nekkuñ woon di ko dunda. The same people ñu nekk di wax lii ñoo oote for change, génnee kooku teg fi keneen. Kon suñ fi tegee keneen, ñooñu balaa ñuy ñëw office promise ñu loo xam ne lu ñu promise, lu Yàlla xam mooy loolu. At the end of the day, ñoom dañ fi ñëwal seen boppa pour seen poste. Man lu ma gëm moo nekk, gis nga politiciens yi, suñ leen bàyyi xel, ku fi nekk daf fi nekk pour tekkil boppam, waaye nekkuñ di liggéey for the betterment of the country. Loolu mooy dëgg bi. Duma politicien nag, waaye dama ko dee wax nit ñi su wee dama leen dee ne ba pare ñun ndawi réew mi ñoo daaxa complain, dinañ complain suba ba ngoon, du ñëw si conclusion. Waaye kay seet election su jotee duñ dem vote. Ñu bari ñu ngi into position, soo gisee ñu nekk di dem si jafe-jafe yu bari. Suñ waajur yi nga xam ne dëgga neex Yàlla, ñu jégal ma si kaddu bi, seen jàng soriwut bala seen xam-xam si yëfi politique soriwut, ñoom dañoo seet ku leen doy, ku wax ñu taacul ko, kooku la ñoo sànni seen karta. Ndaw yi soo génnee si biti, xale boo laaj voters card, you are more than 18 years, daf la naan ne awma voters card. Lu tax? Ah, ñii dañ fi dee ñëw di ñu rëy a wax rek, waaye duñ fi dee liggéey dara. Utal voters card nga vote. Dañ ñoo rëy ak wax bu bari, dañ need pour change suñ jikko. Ñun suñ change suñ jikko, lu bari dina am. Dëgg la, former regime bi, teachers yi nekkuñ di def dara, fuyuñ de. Environment ba conducive doon. Léegi dafa conducive. Ku nekk am nga right pour fight sa right. Fu mu em rek ne gars yi dañoo mën a understand, ñu demaa ñoom si ndanka ndanka. Mun ñu ñoo understand teachers yu bëgg a toog kër, toog kër, te mënuñ leen a forcer ñu ñëw school. So pour mu yomba rek, nan nit ñu nekk si biti naan teacher yi dañ fuy, nañ understand teachers yi luñ nekk di dunda dafa métti, te lu doy dafa doy. Comme noo ko waxee rek, let's end it. So loolu mooy wax bi.
Man waaru naa gars yi, man waaru naa. Am na ku ma wax rek, mu ne ma yaa ngi toog a Fatou Secka, xamal ne Fatou Secka beneen waxkat la, moom it pare na ku defante yow. Man Fatou, man dama siite, man dama wax bari jamono ji. Kon nag si Let's End It bi ngeen a dégg lu bari si seen strike bi nga xam ne moom ngeen def yàggul rek si Abuko. Gis naa ne strike bi PIU officer si ñëw neen fa ba kenn si suñu collègue si di caméraman yi beneen télévision moom it, you know, foofu noonu attaque nañ ko fa, madame Nañ ko fa, mbéj nañ ko ba tuñam bi, you know, am gaañu ak yooyu noonu.
mbéj ko.
Ma bëggoon a xam rek strike boobu naka la things ñëwee.
Ok, loolu du strike, nekkuma fa woon, meeting la. Waaye dama leen naan ne du strike, meeting la woon. Teachers for Change ñoo oote meeting pour oo teachers yi yëpp ñu attend meeting bi pour ñu waxtaan yëfi strike bi, wax leen lan lañ expect, because dañ gom ne unity is our strength. Mënuñoo wax ne ñu ngee strike, am teacher yuy dem school, am ñoo xam ne nekkuñ di dem school. Loolu moo waroon lu tax ñu oote meeting bi. Yaa ngi understand? Journalist yi invite nañ leen pour ñu attend meeting bi, because ñun luñ nekk di def dañ bugga pour mu leer. Loolu moo nekk di reason lu tax gars yi invite leen, because bugguñ di def dara ñu ne ah, teachers yaa ngi def lii, dañ dégga. Waaye dañ bugg a journalist yi dem, because xam nañ ne ñooñu duñ génnee fake information. Suñ demee lu fa nekk di happen, loolu lay gars yi give back to the people, loolu la ñoo give back to the society, that's that they will give back to the whole world in general. So dem nañ si meeting bi. Man, the first disappointment that I have, PIU officers lan lañ faa ut? Gambians dañ need pour orient suñ boppa bu baax. Yaagul lañ dégga Faraba incident. Ñan ñoo ko cause? Ñoom la. Yow, teachers ñu ngi am meeting, a peaceful one for that matter. Amuñu fa any harm, any weapon, nothing is with them. Just using words in order to solve their problem. PIU officer lu mu faa uti?
Words yi nga xam ne moom ngeen doon use, was it words yoo xam ne dafa naxaree dégg, da ngeen a ngaañu nguur, mais tey da ngeen a wax waxi ni yar ak teggin, dañ bëgg a xam rek.
Waaw, man dama wax ne waxi yar ak teggin la, ndaxte nekkuma fa woon, waaye lu ma la wax rek, always dañ ñoo update. Social media baa Dawuma.
Da ngay daw.
Lu ma la nekk di wax moo nekk ne always dañoo update si luñ mun di nekk, ndaxte am na time boo xam ne dañoo oote meeting, place buñ ko oote, Gambian teachers yëpp mënuñoo meet Abuko, dañ sakkan car masala, ñun ñëpp xejuñ Abuko. Yaa ngi understand? So ñu am jot ñoo mën a attend meeting bi ak ñoo xam ne seen loxo mu ngi oyof, bari wuñ loo xam ne mu ngi leen jàppa pour ñu attend meeting bi, ñooy attend meeting bi. Waaye words yu dee Teachers for Change use, dëgga neex Yàlla, ku ko bàyyi xel kenn du la ne waxi yara dal la. Ndaxte buñ mitee lawyer Ousainou Darboe, luñ waxaa moom Ousainou Darboe, bu mu leen tontoo loolu, munoon nañ koo tontu wax bu naxari, waaye waxuñ ko ko. GTU suñ waxtaanee ñoom, luñ leen dee wax moo nekk dañ leen teg place, nekku leen di ñu defal loo luñ bugga, ñun tam dañoo def loo xam ne moo ñoo arrange. Yaa ngi understand? Waa xaaral, waa xaaral ba loolu yëpp ak nuñ mun a tontu Ousainou Darboe, government bi, media bu fa mun di nekk du wax ne teachers yi wax nañ kaddu boo xam ne xale war na koo génnee teg ko si mag bala wax bi dafa ñaaw. Ndaxte lu tax ñu nekk di def loolu, ñun dañ gom ne ndawi tey yii nii ñu ngi leen nekk di prepare pour ñu nekk magi ëllëg. Soo am na wax yoo xam ne yow soo nekkee teacher, luñ dee wax royukaay nga, ñu bari dañoo xool si yow. Am na kaddu yoo xam ne soo ko xesee génnee, mënatuloo wax dara rafet si sa kanami students yi sax. Moo tax teachers yi fuñ mun di nekk, gars yi ñu ngi use kaddu bu rafet. Social media bi, journalist yi, ku mun di toppa teachers yi seen wax, doo musa wax ne teacher yi wax nañ wax boo xam ne luñ wax nekkul lu war. Gars yi lu ñooy wax si yar ak teggin lañ ko dee wax. Soo seen meeting bi, words yuñ doon use, there was no words boo xam ne dafa agressif bala wax boo xam ne danga naan ne lii moom waxi yara dara. Waxi yar ak teggin lañ doon wax. PIU in the first office ñoo fa, PIU officers in the first place, ñoom si seen boppa ñoo fa waru doon a dem. Waaye lu may wax rek moo nekk orientation la Gambien si si seen boppa nit. Ñun dañ soxla orientation because yow nga ne officer nga, yow sa boppa mun loo differentiate a right and a privilege. Yow mun loo differentiate loolu because fuñ la ne demal rek nga bëgg a faa dem. Am na place yoo xam ne suñ la nee dem fa, am nga right pour question leen ndax yow foo nekk di dem sa warugal la pour nga dem fa, ndax waruloo faa dem. Man tey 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 suñ school, suñ ma choosoon pour ma represent school bi place, ñu foog ma am brief information what I'm going to do there, lan laa faa dem def ak lan ak lan ak lan moo tax ma fa war a dem. Du ma jóg-jóg rek ne ah, Miss Secka de dañ ko choose mooy represent LK, ma boot suma baag bi ma dem. Léegi su nekkee su ma fa demee dañ ma war a laaj loo xam ne dafa tarnish the image of the school, te man loolu du suma wax pour ma wax ko bala ñu war maa question some of the subvention things yu nekk di ñëw si school bi, te xam naa ne xaw ma si lu bari lu ma koo answer, du ma ko mën a answer. The same thing implies to the officers. Fuñ leen waxaat ñu dem fa te ñu xam ne suñ fa demee tam problème lañ faa andi, it's better pour gaay toog ñu bañ faa dem.
Léegi lan mooy woon réaction yi teachers yi buñ gisee?
Teachers yi in the first place nangu ñu dugga si seen hall bi. Ñoom kañ dañ pare woon a reyante ñoom, waaye duñ dugga si hall bi. Hall buñ doon meetingee moom, ñoom moom dañ si pare woon ne leen ne hall bi doo leen fa dugga because ñun invite uñ leen fii, amuñ soxla si yéen, loo leen fii ut si. Ba pare ñu ngee ñëw ñëwaa seen weapon. Yow su nekkee da nga ñëw pour stop meeting bala dara, ñëwal ak loxo kase, waaye i doomi aadama fuñ dajaloo nga ñëw faa sa weapon. Nit koo xam ne mu ngi nekk di video in order to update his or her own TV station what is currently going in the meeting, nga jël kooku mbéj ko ne dafa nekk di video. Yow soo bañee ñu video la, bul dem place. Xam nga loolu si seen bopp won na leen ne ñoom dañ wrong because waruñ fa doon a dem. Suñ bañee seen image génna, soo leen bañee seen image génna, buñ demati place boo xam ne bugguñ seen image génna, su boobaa kenn du leen vidéo. Loolu mooy wax bi. Soo PIU officers yi, man lu ma leen a wax moo nekk nañ bàyyi seen xel bu baax, ñoo xam ne Gambia, it is high time for us to change. Ba pare weccu weccu fu mu war a dooree si ñun si suñ boppa. Doomi aadama sa jikko su sanse wut, amuloo dara loo mun a sanse bem dox.
Gambia, yéen a ko dégga. Suma gan, seeni gan mooy Fatou Secka. Mu wax fi lu am solo, mu wax fi loo xam ne foog naa ne every Gambian war na see bàyyi xelam bu baax a baax a baax. Waaye jamono ji nga xam ne yéen teachers yi feel ngeen ne Ousainou Darboe solve seen problème, lan ngeen fa ne mooy solve seen problème bi?
Waaw, fu mu nekk, xam nga dafa ne tey on the 28 bi ku report to work dañoo terminate sa service. Léegi dañ nekk di seet nag fii nii ba Monday ba Tuesday ndax nañ terminate nit ñi seen service, ndax terminate tuñ ko. Su nekkee terminate na seen service, then the teaching fraternity will get up and see what to do, because ñun loolu lañ gëm. Nit koo xam ne Ousainou Darboe nekkul teacher, amul doom buy teach, mun naa am amul jerbaat buy teach, bala amul mbokka buy teach, waaye su nekkoon ne am na mbokka boo xam ne mu ngi fa, dina xam si lu ñuy dunda. Te moom dafa nekk nit koo xam ne dafa ne lawyer la. Man dama expect ne like he's a humanitarian Man loolu laa ko jëlee, a humanitarian fighter. Man loolu laa foogoon ne moom la. Waaye man, because of this word dafa tax man xaw ma keneen, waaye man dama suma spirit dafa dee towards him because daf ma beeta. That was the least I was expected from him as a leader, a lawyer, the vice president of the Republic of the Gambia for that matter. So man, that was a big disappointment on my side. So ñun moom fu mu nekk ñu ngi noppi. Luñ nekk di xaar moo nekk ne terminate suñ terminated service teachers yoo xam ne dafa ne dañ join strike bi, nangu ñoo report to school. Then the teaching fraternity will call for a meeting and see how best what can we do, because ñoom ñu bari ñu ngi foofu, dëgg ne yàlla ñoo amee seen famille amee yëpp. Soo bëggee fight loo xam ne sa right la ba pare ñu bëgga la si rôle tamit, foog nga am ñoo xam ne nañ la jàppale in order to regain that right back.
Yéen a ko dégg, Gambia Let's End It la. Dama leen ko wax, soobu ees la tey. Saay bu mu ñëwee rek dina leen indil lu leen kenn indilut, dina waxtaanee li nga xam ne nag dañ ko war a stop, maanaam dañ ko war a end. Moo tax it nag damay joxeñ loxo bi ne let's end it, nañ ko daga, nañ ko daga de, nañ ko daga, lu dagut ñu daga ko. Ah, bu boobaa nag ki nga xam ne mooy président Gambia bi, muy suñu président di seeni président di président yi ñëpp, su nekkee ne vice président bi waxut, foog naa ne balaa ngeen a toog di xaar, foogu leen ngeen miti président Barrow.
Waa, xam nga lu nekk protocole la, mënuñoo jóg jóg rek ne dañoo mit Barrow, ndaxte foog naa ne man moom su desoon si man rek, balaa ñu doon mit Ousainou Darboe sax, Adama Barrow suñ mënoon a jot si moom, si moom la ñoo aaga, because dañ gëm ne moom mooy président ni dëkk bi. Waaye Barrow tam luy problème am daal car macha Allah, yal nañu yàlla may sutura. Barrow dafa war a génn mu wax, ndaxte yaakaar dafa diis. Barrow dañ am yaakaar bu bari si moom, moo tax Gambien si génne seen carte jox ko ko, coalition in general. Waaye at the end of the day luñ gis xaajoo dafa am si seen biir. Kon amul wax boo xam ne mun nañ koo wax nit sax ba nga si mun a dundee yaakaar, ndaxte nuñ dooree ak mujjantal bi nu mel dafa bon. Ba pare within 2 years ñun gis nañ ne expenses yu dem bari na. Barrow toog na, seetaan nañ ko news, ñun mi dee follow news yëpp, lu mu wax $200 million is something huge to the government, but to him that is normal. Loolu lu mean?
Waaw, dafa am xaalis, xam nga f.
Waaw.
Soo déggee ñu ne $1,000 yi bari na.
Ah, dafa fekk nga amuloo ko.
Amuloo ko.
Good. Waaye léegi lu may wax Barrow tam moo nekk ne moom njiit la, te yàllaa ko jiite. Dëgg la, Gambien si yaa ko fa teg, waaye fekk yàlla daf si ànda. Moom su nekkee ne dafa am xaalis, na ko wone dimbale ñu ñaaka ñi si dëkk bi. Waaye amee xaalis nekkul danga koo wax si news, war koo wone si tukki, war koo wone si solin, war koo wone si doxin. Danga koo def si néew si doole yi, nit ñi mun a xam ne kii dafa am amal yërmande ñu nekk di njiite. Waaye ne mënuloo am ba pare naan ñu ne yow loolu du dara si yow. At the end of the day, dëkk bi every day ñu ngi gis ñaata nit ñoo am health complication, ñu war naa faj overseas uncountable. Ban assistant lañ am? Dara. Fu mu nekk nii, the likes of Lala Touré ak ñeneen ñu xam they are activists, ñoo nekk di work, dañoo am sponsor, work from Westfield to traffic light, di binda si social media, di ask for donors and so on. Dëgg la, ñun ndaw ñi lu bari daf ñu war, dëgg la, loolu suñ waru gar la.
Dinaa bëgg a ñëw tuuti rek si Lala Touré mu nga wax. Lala Touré recently mu ngi win an award bi nga xam ne nag maanaam vidéo bi nga xam ne Gambian Talents ñun ñoo ko defar jox ko Lala Touré. Ñun charging ko anything, dañ ñëw indi suñ caméraman, indi suñ teams, character yi nga xam ne ñoo fa act yëpp, ñun ñoo ko provide, ñu actal Lara drama boobu noonu. Moom it mu def songam bi mu nice si lool, ñu jël ko, dugal ko on social media, dugal ko fu nekk ba Lala yi jël vidéo boobu noonu yóbbu ko. You know, this is what Gambia needs, and I think kudos goes to Gambian Lala bu baax.
Talent Promotion. Waa, gis nga, comme nu ma la doon wax rek, nekk ndaw boo xam ne ah nga ndaw yi fii ñu ngi gis ñu bari ñu nekk di try lu bari, ñoom Salimatu Foundation, ndaw boo gis fu mu nekk mu ngi liggéey si dara. Ñu ngi gis ñoom Jaha Dukure and so on, ñooñu ñëpp lu tax ñu nekk def lu ñooy def. Dëgg la, ñooñu nuñ bon bon fu mu nekk nii seen njaboot yi, waxuma ne duñ am benn jafe-jafe, waaye am nañ that strong foundation boo xam ne Gambia nu mun di mel mun naa am duñ bari tolof tolof, ndaxte seen waajur yi xaw naa am dara. Waaye am na ñoo xam ne dañ jógee si background boo xam ne dara doxut, dara baaxut si ñoom. So ñun Mr Barrow suñu waxee ne comme $200 million to the government is huge, to him that is normal. Ñun ñu ngi ko wax ne like loolu dafa ëppa.
If at all it is normal, let him spend it on the less privileged. Let him sort out some of the issues that are burning the Gambians and we cannot have a solution to it. Waaye nekkul di ñu wax ne that is normal. Ñun mënuñoo nangu that is normal. Loolu dafa ëpp loxo. Moo tax koo wax mu ngay def vidéo di def lu nekka. Soo ñu ne Gambians yi dañ fuuy léegi, nekkul dañ fuuy léegi. Nu mu bon bon bon, former regime bi ak nu mu mun di mel, scholarship dafa génna. Gambians yi dañoo am scholarship. Ñaata nit ñoo fi dem jànga? Uncountable. So su nekkee ne sax ak nuñ mun di bon bon, luñ mun di wax si ñoom, whatever the case is, gisoon nañ ne at least that yërmande boobu mu ngi fa woon. Barrow dañ bëgg a moom tam mu exercise that yërmande, moo xam ne Gambians yi are going through lot of difficult things. Na jóg mu def dara. Mu coalition bi moom, man nu ma leen gisee, su waxee dama leen dee coalition dañ ñu fail. Naka leen ñu féelee? Jox nañ ñu i kaddu, at the end of the day ñoom si seen boppa dañ tasaaroo, doo dee mun a xam boppa geen bi, kan moo nekk fan, kan moo nekk fan. Teachers for Change nag, suñ mënoon a mit Barrow, mu nekk loo xam ne dafa yomba. Xam naa de dinañ mit Barrow, te Barrow suñ ko mitee, su nekkee nit koo xam ne dafa gëm ne njiit la, mu ngi fii pour Gambien si yëpp, na leen déglu. Te su leen dégloo dina xam ne lu gaay nekk di jooytu lu leen war la. Te foog naa ne war naa mun a fompa seen rongoñ, moom with the National Assembly members and so on. Foog naa ne war nañoo mun a fompa teachers yi seen rongoñ ak keneen koo xam ne yaa ngi jooy. Foog naa ne government bi war nañoo mun a fompa seen rongoñ. Man loolu laa gëm. Suñ ma nee munu da am, man munuma koo gëm, ndaxte ñàkkuñ ko.
Let's end it. Kon nag dafa mel ni suñu time li si des bareetut. Bu boobaa rek, Fatou Secka, di la bàyyee kàddu yi rek nga wax ak gars yi lan nga foog ne loolu leen war a end si sa gis-gis. Let's end it nga toog de, wax ñu lan nga foog ne dañ ko war a end jamono ji.
Waaw, wax nag dafa métti. Lu may njëkk a wax, maa ngi jégalu su nekkee wax naa fi dara loo daal métti na nit bala kàddu boo xam ne rafetut, maa ngi jégalu. Man lu ma mun a wax nit ñi pour ñu end ko moo nekk ñu bàyyi wax ju bari bi, jóg def dara. Lañ mun a jóg def, nañ wecci suñ jikko. Ndaxte tey ñun Gambien si, ñun si suñ boppa dañoo gis ne dangaa lekka banaana ba pare sànni ko si palanteeri oto bi. So jikko dafa nekk loo xam ne dafa important. Doomi aadama, sa attitude su comportut well, amuloo dara loo mun a def ba nga achieve sa goals. So nañ sanse suñ jikko, sanse suñ dëkkuwaay, sanse suñ déglukaay, sanse suñ xalaat, sanse lu ñuy xool. Ndaxte am na loo xam ne doomi aadama bi soo bañee ku la sika, nit ki suñ la sikkee rek dafa fekka danga ko bàyyi xel bu baax. Koo bàyyut xel doo am looy sika si moom. Soo nañ bàyyi nit ñu ñooy bàyyi xel to an extent ne dañoo gis i sika si ñoom. Wecci suñ jikko, xam ne ñun si suñ boppa dañ war a nekk nit ñoo xam ne suñ jikko lañ war a sanse, mun a contribute immensely, bañ a xaar kenn muy def dara. Ñun si suñ boppa nañ start def lu ñu war. At the end of the day, démocratie buñ nekk di advocate for ñun ñëpp, dinañ si dëkka si free ak fair te duñ sonal kenn. Ñoo xam ne nit ku nekk right am fu mu startee, keneen bosam foofu la jeexee. Soo nit ki muy wax, amuloo doole bala droit pour ne lu mooy wax correctut, yow looy wax moo am doole. Ku nekk ak sa gis-gis, sa opinion. Soo nañ leen wecci suñ jikko, wecci suñ xalaat, try amal xol yërmande, xam ne Gambia ñun ñëpp a ko moom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf Gambia, jërë ngeen jëf. Thank you very much. If you were listening, if you were watching the Gambian Talents TV, you know, this is how we do it every week or every episode of the Let's End It. We bring you hot topics that you will want to hear, that you will want to make a change. You know, we believe that there are so many negativity that we have to end. You know, let's end it, let's end it. Jërëjëf Fatou Secka, di la jaajëfal bu baax a baax. Mënoon ngaa wax ne awma time, duma ko mën a make, waaye ñu oola rek nga egsi. Loolu dafa neex. Gambia, I think this is what we need. Jamono ji nag, yéen ñi nga xam ne yéen a doon teg si internet bi di ñu jox seen comment, seen contribution, ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax rek, di leen wax seen mbokk la, seen xarit Fatou Samba maa leen toogal fii nag jamono ji di leen indil waxtaan yu am am solo. Dama koy wax saa su ne, janax day bari pax, muus day mun a wax ñeew. Kon nag si janax day bari pax, muus day mun a wax ñeew, dinañ fi wax yu baree bari. Lu bari nag dañ ko war a end si biir Gambia. Suñ ko waxut keneen du ko wax, kon ñun dañ ko war a wax. Kon nag bu boobaa rek di leen wax ne rek ngeen baal ñu àq su nekkee wax nañ fi loo xam ne dafa aay, su nekkee nag wax nañ fi loo xam ne lu am la nag, ñu koy jaajëfalee yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu. Moo tax it saay bu nekk rek ñuy research si li ngeen a bëgg ñu see waxtaanee. Kon nag Gambia, di leen wax ne jamono ji let's end it. Fii laa ko emalee gars yi, let's end it. Ñu wax gars yi ne let's end it.
Gambian Talents TV, ñunu le la dookuwo seneyata. Gambia Talents TV, ñunu le la dookuwo betiyata. Gambia, nkala dookuwo betiyata. Gambia Talents TV, ñunu le la dookuwo sene.
Gambia, it's your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war a warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me?